Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Nun waa daara soppe Serigne Baye Mbacke Madina Lo, man Touba Lo Yamoussoukro Côte d'Ivoire, maa ngi leen di nuyu lu bari, di siyaar mboolem ñi nekk ci biir soppe Serigne Baye Mbacke Madina Lo yëpp, waaye itam di siyaar bu baax Serigne Sala Gassama, Serigne Otis Mbow, Serigne Mouhamadou Moustapha Ciss, Serigne Baye Sam Sey. Bu ko defee ñoom ñëpp ñu àggale ñu ko ci mboolem góor ñi nga xam ne si ne ñi ngi ci biir daara soppe Serigne Baye Mbacke Madina Lo. Bu loolu jàllee itam ñu jël nuyoo soxna yi teg ko ci loxol soxna Jaara ak soxna Daba Guèye, ñu àggaleel ñu ko ci mboolem soxna yi nga xam ne si ne ñi ngi ci biir daara soppe Serigne Baye Mbacke Madina Lo yëpp. Dafa fekk ne buñ tàbbee ci ab lim ak matal du am te dañuy bañ xel di ko gisee nen. Kon ñi ngi jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne si ne ñoom lañ àndaloon anniversaire bi nekk 2020, Yàlla dogal ñu tàbbi si ci 2021, tey ñaan Yàlla ñu weesu ko ba duggaat yeneen année yi nekk suñ kanam yëpp. Kon anniversaire bii nga xam ne si ne moo nekk anniversaire daara soppi Serigne Baye Mbacke Madina Lo, muy tombeeg lundi le 15 novembre 2021, ñi ngi ci ndokkeel mboolem mbokk yi jullit yi yëpp, waaye itam di ñaanal Yàlla mbokk yi nga xam ne si ne ñoo jiitu ji woon, ku mel nekk Serigne Ndiaga Fall ak ñi mel ni ñoom ñëpp, Yàlla suñu borom defal leen ak njéggal ci fañ nekk, waaye woyofal suuf ci seen kaw te àjjana di seen dëkkuwaay. Te ñun ñi nga xam ne si ne ñoo fi dese ndeeku si néew itam, Yàlla na fi suñu borom saxal, te lépp loo xam ne si ne luñ jaamu ci aw yiw la, Yàlla na ko suñu borom fulal, barkeel ñu ko, làqal ñu ko fu làqu yëggut, di barakati borom daaru, barakati borom Daaru Muxti. Serigne Baye Mbacke Madina Lo, ñi ngi lay sant bu baax te di la gërëm, di la jaajëfal, di jaajëfal mboolem équipe bi nga xam ne si ne ñoom nga àndal liggéey bi, di rafetlu taxawaay bi, di ñaan Yàlla ñu fekk ko ay déwéni déwén, di barakati borom Daaru Muxti. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.